Moo tax li des ci émission bi moom lañ koy consacrer. Ndax nag boo gisee ñu commencé ci ñun, presque chaque fois moom fii ba Cour suprême di prononcé wu. Saa bu ñuy commencé suñu wax bopp la ñuy wax ba pare.
Bu baax sax.
Ah.
Kul xalama ci jaayu.
Kuy xalam ci jaayu.
Barke ba yaay.
Suñu wax boobu la ñuy wax ba pare, parce que kenn amuñu kenn ku ñu waxal. Ñun Ñun dong la, ñun kese amuñu ku ñu waxal.
ñooy waxal suñu.
Vitrine Sénégal mooy Public SN.
Waaw. Kon dañu toog fii, moo tax nag sama mbokk journaliste dama ngeen na ngeen moom muñal. Ñu bëri may woo pour interview, interview ma fenn. Fii laay toog.
Fii laa koy waxee.
Fii laa naan ràcc toog, fii laa koy waxee.
Ay vues la ñuy wut.
Waaw, wut ay vues. Waaye jeeg bi gën a soxla vue. Man mi nga xam ne YouTube dafa maa tëj 15 jours, démonétisé ma.
Wallaay.
Mais recommencé gis nga fi ñu toll sax, ñu ngi yéeg nànk-nànk 1300. Ñu demoon ba dem toll 3000.
Da ngay dem.
Donc fi ñu toll nii, si yéen laa yaakaar, yéen ñuy seetaan, ndax bañ tolloo 3000, ba njëkkee toll 1500, ci la ñu yabal jax suñoo xale journaliste yi, ñu tëj ñu une semaine. Bi yoon ñu dem ba toll 3000, ñu songu nokk RTS. Wàcc. Waaw, waaye comme ñoo ko def te Sénégalais ñu la ñuy seetaan, man gëm naa ne balaa 3 semaines ñu romb.
Du fa yegg sax.
Sori na.
Soo
Li ngay wax daa sori.
Ah, maa ko yaatal noonu.
Baal ba Ti ak timisam yii.
Waaye
Timis yi la ñuy bañ, timis yi garaaw.
Timis la ñuy bañ.
Waaye timis yi.
Timis yi 15 jours yi mënuñu woon, mënu moon sax àgg 200, te ñu ngi toll.
Nga xam ne seen loxo jógu ci.
Waaw, te ba may doog commencé 50 personnes.
Da ngeen ñu bàyyi.
Waaye Yàlla ba fi ñu toll ñu ngi laal ci internet bi lañu nekk di laal def ay yëf, waaye Yàlla baax na. Kon li ñuy wax tout le temps ne ba ñuy fu ñu sonnalee rek Yàlla ñëw. Ndax ñu ngi ñuy persécuté, di yóbbu ay doomu aadama, di tuumaal ay gor. Symbole bi Abdou Aziz Mbaye la, kilifa gu doon Abdou Aziz Mbaye, ñu jël ko diri ko ci xaaxam bi, yàq deram.
Boobu mënuma koo muñ.
Diri ko ci xaaxam bi.
Ndax bañ suggee.
Man dama ne gars yi ci opération yàq der lañ toll.
Moom bañ duggee rek mais ba gaa yàqale yàqet.
Opération yàq der.
Ndax
Opération yàq der la de.
Opération yàq der.
Barki Yàlla.
Moom la am Yàlla daan géwél yi suxuur yi.
Ma ni yow nga xam ne mën na rey nit ndax benn côtelette.
Yow yaa géwél nga xam ne mën naa rey nit ndax benn côtelette ak foie, géwél dañuy rey nit.
Ak rajo ñii osé ne Abdou Aziz Mbaye mu yóbbu sax 150 millions yàq sama papa ji. Waaye sant Yàlla nga xam ne Sénégal léegi yeewu nañ. Léegi lu nit wax la preuve mooy li xew léegi, li nit wax bu dee passé fa ko wax kenn gëmu ko. Xam loolu ñaaw na.
Est-ce que seeni wax est-ce que wér na?
Seen Léegi nag tey Yàlla sunu borom bi ñëwati fu ñuy tuumalee ay gor, di sosal ay gor, seen nattu bopp ñëw. Yàgg laal laal na fi ku ne. Ki mu njëkk a tifaare, salaamaaleykum, maaleykum salaam, président de la République Diomaye Faye. No usu la laal usu na dégguma Azura nag dof gi ñu ñuy jéem a jaay. Azura dese naa dof, ndax Azura dégguma ko ba tey mu laal usu. Xam nga kii kon day dof dof lu usu moom mooy le roi, kenn du ko laal. Diomaye moom mooy ndeysaan koo xam ne nii dëgg-dëgg moomin la, ku jóg moom ngay laal.
Lay ndeysaan.
Azu moom salaamaaleykum, maaleykum salaam. Sànq père wax na lu neex, nee na dañ ko wax ne ko Azura ba muy saaga Diomaye boobu, Diomaye traité gu
Amul droit saaga ko.
Ah voilà, amul droit saaga doomu aadama.
Ak lan la
Mais xam nga li mais xam nga li neex faal.
Du dëgg, du yoon.
Usu mu taxawoon ne day effacé. Usu mu taxawoon ne zéro tolérance ci saagakat yi. Ñun ñu yàgg wax ne ñëpp, réew yëpp xam ne saagakat yi ay njabootam ñooy saaga.
Loolu Diomaye sax wax na ko.
Voilà, léegi nag tey jii.
Entretien ak kii.
Ñeneen journaliste yi.
Journaliste yi.
Léegi nag tey jii Samba, yow laa bëgg commencer. Azura dafa xëy suba saaga seen leader di njiital APR, waaye di le président, l'ancien président de tous les Sénégalais, ki nga xam ne actuellement moo ñuy siggil ñun ci bitim réew. Président Macky Sall, président à vie lay dégg. Ñii nekk ay président ñoo xam ne vient de naître, wut crédibilité ak légitimité kay yor ko, di saaga papay jàmbur, saaga leaderu jàmbur, saaga nag l'ancien président boo xam dëgg Yàlla 12 ans moom kenn du ko méngaleeg un an wu nii.
Leneen la ma ca neex mooy réew mi yëpp jóg. Li ma nag nii seen bataay jeex na. Réew mi yëpp jógandoo. Kii procureur bi nga xam ne nii Abdou Nguer ngi nee ñu jël ko sama rakk ji, dugal ko, sosol ko, jaay ko doole, non seulement téye ko waaye yóbbu ko instruction. Te Abdou Nguer musta saaga, ci dëkk ci saaga, dëkk ci nappaate, ñu bàyyi ko. Léegi nii gis ngeen information yu mujj génn, ñii ñi ngi naan procureur nga koy wër. Azura mën na leen réer ci dëkk dëkk. Ñu ni procureur nga koy wër, Azura recherché seen officine ya, ña nga naan am na ci ku ne jot na ko, waaye Azura neen kenn woowu ko, kenn nangam. Ah, Abdou Nguer de ka moom compte ba, xale ba nekk ba Thiès.
Ah, ñu dem jëli ko ci lu 3 heures de temps.
matul Matul 3 heures de temps.
Ñu dem jëli ko indi.
Ñu dem jëli ko indi.
Suñu police.
Xale bu doon wax ci suuf.
Suñu police ak suñu gendarmerie.
Ah waaw.
Mooy Abdou Nguer.
Ki defoon
ñun poli kon mooy kon Abdou Nguer seul bi.
Ok.
Ba ko police soxlaa, ba Abdou Nguer ne du man, ba ko police soxlaa dañuy Abdou Nguer dama toog ne Abdou Nguer toog. Nguer nee na ma ndeysaan bala moo dem sama rakk ji. Nguer nee na ma man de sista le temps may toog di dallu benn genre jàpp nañu xale bi.
Benn gendarmerie dem nañ jëli. Thiès.
Thiès nga dem jëli indi.
Indi.
Ñun suñu gendarmerie xarañ gi ñu
xarañ gi ñu xarañ ak suñu police yi.
Dañoo aay de.
Aay gu nu aay.
Dañoo ay de.
Nga xam ne ñoo raw FBI.
Ah.
Ñu ni Azura mii yow yaay waxuñu dara nag, yaay nee nañu daal ñun daal suñu xel ngi doxantu.
Ñu xel tey na.
Suñu xel tey na, suñu xel tey na ci Azu.
Fu ngeen ko dugal?
Ñu nag nee nañu për fi ko dugal.
Fu ngeen dugal ko?
Azu ki nëbb Azu na génn.
Saagakat bi génnee leen ko.
Saagakat ennemi public numéro 1 du Sénégal.
Rëbb Saagakat.
Waaw.
Ku rëbb saagakat.
Rëbb saagakat.
Les rëbbeurs de saagakat.
Moo saaga Jomaay, saaga Macky.
Moo saaga Jomaay, saaga Ay président lay saaga.
ay président rek lay saaga. Moom daa juddu daa benn pour saaga président.
Mais Azura bi lu ko dal? Azura Moom cigarette président Azura lan la?
Jar na laaj. Mais Azura lu la dal? Ah.
Xam nga nag, ku respecté sa waajur.
Dëgg la.
Doo saaga waajur yi jàmm.
Ak a leer.
Dëgg la, ak a leer.
Te ku respecté aussi gëm-gëmu nit ki ak bëgg-bëgg nit ki.
Dëgg la.
Doo saaga gëm-gëmu nit wala bëgg nit.
Dëgg la.
Te yaakaar naa président Macky Sall, lu mu bon bon ci kër kilifa dina am na ay kilifa dina yu ko bëgg ci xolam.
Loolu dëgg la.
Azura nag lu mu wax.
Rëy la.
Lu ko gën a garaaw amul.
Ah, amul. Mais li mu wax ni sax moo gën a ñaan lu mu waxal Diomaye.
Démb damaa am benn kilifa bu ma woo, mu ne ma bu leen bu ci kenn wax. Ne lii bu ci kenn wax. Yàllaa yor pouvoir am.
Dëgg la.
Di créer li nga xam ne moom mooy feeñalaate lu bon. Di créer li nga xam ne moom mooy yàqalaate.
Samba, yaa ngi lu am solo.
Li nga xam ne loolu la ñuy dundal. Mënoo fi toog ngeen toog ne kenn nit du toog ci këram jël ay clavier di saaga ay nit, loolu kenn du ko nangu.
Ñoo ko wax.
Ngeen toogaat ne ñiy saaga nañ leen effacé.
Moo ko wax tamit.
Ngeen toog seen nit njëkkaat saaga président de la République de tous les Sénégalais.
En direct.
En direct, kenn dara fekk ko.
Dara xew ba tey mi ko ni da ànd ak premier ministre bi.
Waaye loolu du ma ci fekk de.
Waaw, loolu ci fekk lan la?
Ku fi fekk fuñ toog ay magistrat.
Ah waaw, loolu tam xew na fi.
Leen di wax ne ñoo gën a dëng rond point.
Waaw, loolu am na.
Nit ku bokk ci ñoom wax ko.
Dëgg la.
Fekk ko ci. Omar Maham Diallo.
Defal ni micro.
Amul lu ñaaw lu ne wax nañ ko ko.
Lu ne.
Ci lu bon. Dara fekku leen ci. Ñu jóge ca. Ñuy ñëw ci suñ kilifa dina am ñoo xamante ñu yoroon seen compte. Di leen di wax lu ñaaw. Am ñoo xamante dañu toog ne ay cocktail molotov ñoom dañ ci participer ay millions. Cocktail molotov.
Waaw, mooy paa bu nekk fee.
Ñëpp xam ne cocktail molotov objectif am mooy explosé, mooy explosif. Ñu gis ay cocktail molotov explosé yàq.
Te day rey, te day rey, rey na yàq kay, rey la njëkk a def doo ko yàq. Biis bi mu taal ñaari nit dee ci.
Waaw.
Fu nit dee kay doon ñu fa waxtaane yàq.
Yooyu yëpp nag su amee nit xas fi Madiambal Diagne boo di koy wax wax ju ñaaw, papay Barthélémy Dias ñu wax ko wax ju ñaaw, ah xale boobu noonu Azura dem ba ci yëf ya.
Golo. Nga naan yëf.
Xam nga ndax ma man Dama mënul.
daa jar ray. Azura wax lu rëy ba pare daa jarati ray.
Ah.
Waaw.
Xam nga Te man damay araftu waa Pastef.
lépp kay la ñuy wax.
Dama ni yàq da ngay su ngeen yaakaar ne waa APR billahi wallahi waltaale ay ragal lañ. Yéen a ngi nax seen bopp.
Yéen a ngi nax seen bopp bu baax a baax a baax a baax. Réew mi Sénégal fii, ragal def fee amul.
Amu fi de.
Réew mi Sénégal bii, ragal def fee amul. Et je le répète la troisième fois, réew mi Sénégal, ragal def fee amul, te APR amul ragal. Xam nga Mao Zedong nee na, mu ne saay booy xuloog nit, ki ngay xulool jekki daw uti xeer ñëw, ragal a ngoog, jàppal ragal. Ki nga nekkal mu nekk ci nguur di lay saaga, di lay menacer, yow yaa ngi yor lépp, tous les privilèges yaa ngi ko yor, di saaga, di menacer, mooy ne yow Mooy ne yow Mooy ne yow li nga toog sax wóolu woo ko.
Waaw. Quand même.
Ak naan ñoo leen ñu xeex.
Waaw, ñooñu ñu xeex.
Ñoo lànk de, xeexuñu, xeexuñu.
Xeexuñu ñoo.
Ñun xeexuñu, ñun xeexuñu, xuloowuñu, saagantewuñu.